Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci seen chaîne bi muy Serigne Djily TV ak ci TikTok bi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara. Tey nag dañ leen di indilaatal gént kilifa. Xam naa du xaj ci émission bi lépp, waaye bu sooba Yàlla bu suba ak jàmm ñu eggale ko, ndax gént kilifa dafa bari lu ko nit ñi di laaj, lu ñu leen di dikke lool ci gént. Bu ñuy wax kilifa nag, mën naa nekk kilifa diine, muy sëriñ yi comme yi ñu xam, wala kilifa àddina nekk buur wala président wala ministre ila axiri. Gént kilifa nag lu muy tekk bari na lool ci melokaan yu wuute. Moo xam kilifa diina yi ñu xam muy sëriñ si, xam naa dinañ dikk ci saxaaba yi ci yeneen jataay bu soob Yàlla, ndax ñoom kat ñooy bàyyub diine ji. Bu ñuy wax diine ci ñoom lay njëkkee, ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ak kilifa àddina niki président wala ministre wala directeur wala borom tur yi nga xam ne am nañ dara teñ xam leen. Bu dee kilifa ak diine, am na ci gént yoo xam ne ci yow lay dellu. Danañ ci indi ay misaal. Niki nga gént toog ak kilifa ak diine di waxtaan ak moom, wala nga gént mu lay ñaanal, wala sax yow sa jëmmi bopp nga koy ñaanal. Yi yépp mën naa tekki aajo juy faju wala looy jot. Wala nga gént dem di ko ziyaara ji, gis ko, ba tey loolu dana tekki aajo ju faju. Ndax kilifa liñ ci jublu rek mooy daraja, mooy daraja, moo xam darajay àdduna la, moo xam darajay alaxira, wala moo xam ñuy wax darajay àddina nag mooy comme buur yi wala président. Bu dee darajay alaxira mooy ñi nga xam ne ñoo lay tegtale wàllu alaxira, wàllu diine daal. Kon kilifa nag yaatu na, mën naa nekk sëriñ yi ñu xam, mën naa nekk sëriñ bala doon jàngal alxuraan, mën naa nekk ku siiw ci turu Yàlla, wala sax koo xamul, koo xam ne siiwul ci turu Yàlla waaye am na cib cër ñu wan la ko. Yooyu yëpp dalay dikke noonu. Melokaan yoo xam ne boo géntee rek masalan ba tey ku doon xëccoo palaas wala ngay xëccoo marché ba nga cee jot, nga gént kilifa ak diine jox la dara wala ñaanal la, yooyu yëpp baax na, looy jot la, aajo ju faju la. Kon mën nga ci dégg ni boo géntee di siyaare ji kilifa, nga dem di ko wër gisoo ko, wala nga dem ba koy jub mu jug dem yoonam, wala nga dem fekk mu faatu, yooyu yëpp gàllankoor la ci yow, maanaam yaakaar ju tas la, aajo ju des la. Kon yooyu ay misaal la yu mat a jàpp. Am na ci gént kilifa nag yoo xam ne ci moom lay dellu, moom kilifa ga. Niki nga gént moom muy fecc, loolu tekkiwut ne fecc kat la wala day fecc di ko nëbbu, waaye day tekk naqar lu muy am, day tekki naqar lu muy am. Ndax yu mel noonu fan yi yàggul dara am na ku ma nett lu mel noonu, dafa gën gis kilifa gu mag futti ko di fecc fecc bu mette metti. Ma ne ko kooku day dana am naqar te yàggul dara mu am kenn ca njabootam gu faatu. Ba tey bokk na ci gént yuy dellu ci moom, nga gént lenn ci alalam yàqu, Ni ki nga gént otoom lakk ba jeex tàkk wala këram, yooyu yëpp ci moom kilifa gi lay dellu. Moom it lu mel noonu xewoon na, am ku ma ko nettali, gént gis kilifa otoom boo xam ne bom daa war lakk ba jeex tàkk, fan yoo yàggu dara moom it am soxnaam su noppalu. Wala nga gént ci barabub kilifa, maanaam bu ñuy wax barabub kilifa mooy armeel ñu denc kilifa, nga gént ñu teg fa dara. Lu masalan nga gént ñu teg fa ginaar gu ñor, wala nga gént ñu teg fa tànkub gàtt wala bopp gàtt bu ñor. Yooyu yëpp fi mu ne bokk na ci tegtale kenn ci moom ay waa këram kuy faatu ñu koy indi foofa ca barab ba. Te yii yëpp fi ne gént firndeel na ko, te ay takk-takk la yoo xam ne ñaare dafa bari lool lu muy daje. Kon gént kilifa lu yaatu la, ndax mbokk yi bari na lum leen di dikke lool. Xam naa nag ci waxtaan wi di ñëw suba incha allah dana ko gën a yaatal ci gént kilifa bu dee ko xam ne day liggéey tur Yàlla, Yàlla di ko wan dara ci moom, moom kilifa ga mu war koo def, wala bokk mu koy dikkee rawaan, yooyu danañ ci dikke incha allah. Wala nga gént président de la république mu am ay xew-xew ci moom, wala ministre wala directeur wala nit ku siiw wala borom société wala yu mel noonu, moom it danañ ci dikk incha allah ci suñ beneen waxtaan gën ko faram fàcce. Waaye yi ma la fi wax daal ay takk-takk la yu mat a jàpp, nga ciy bàyyi sa xel bu baax a baax. Comme ni ma la koy waxee rek, gént mu mën a sodi indi lépp, waaye am na takk-takk yoo xam ne dana la dimbale ba nga mën a dégg yeneen yi des. Kon ngeen way di abonné ca chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.